7 waxtu jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu nuyuwaat leen, rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru marax yi. Bokk na ca ponk yi ca gën a fës, jéye ju mitti ju am foofee ci diwaanu Thiaroye sur Mer. Ñaari ndaw ñoo fa ñàkk seen bakkan, dañu doon xeex, kenn ki faat moroomam, ka faate guney koñ ba moom it dóor ko ba mu ñàkk bakkanam. Ci ñaari kër yooyu yëpp nag, askan wa nekk ci tiis, nekk ci dëj, waaye itam mag ña ña ngay woo ndaw ñi ñu ànd akuk dal. Beneen ponk, mbokk yi, ñu fas yéene koo faram fàcce, muy li nga xam ne mooy ab enquête parlementaire bi nga xam ne dañu koo bëgg a tijji ngir rek attekat yi nekk ci Conseil constitutionnel te ñenn ña joxañ leen baaraamu tuuma wàllu ger. Ñu ne nag mën naa indi daal jafe-jafe ci wàllu woowu. Loolu nag gis-gisu député ki fi nekkoon député di Théodore Chérif Monteil ak layokat bi di maître Abdoulaye Tine. Di ngeen leen dégg ci biir xibaar yi ak Alhassane Ba, ñu faram fàccee li nga xamante ni si moom la ñu wax mu jëm ci wàllu mbir moomee, muy ab itam enquête parlementaire bu soxal yenn ci ay àttekat yu nekk foofee ca Conseil constitutionnel. 44eelu ziara annuel bu njabootuk famille omarienne amal nañu ko. Mu mel ni ay taalibe bawo fu ne ñëw nañu ngir fekke si xew-xew boobule. Ñoom ñëpp nag ci seen xalaat mooy jàmm la ñu ñaan ci réew mi, rawatina jongante paluk njiitu réew bi nu dëkkmal, te itam ñu ñaan rek lépp ànd ak dal ak ko jàmm ak salaam. Lu jëm itam ci tàggat yaram ak AIPS Award, muy ndaje mu am solo mi ñu doon amal, amal nañ ko foofee ci alxames ji foofee ca Abidjan, réewum Côte d'Ivoire. Ñoom nag daal lañ ca jubluwoon rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi yëngatu ci wàllum tàggat yaram di doomi réew mi, sargal nañ leen fa, waaye itam doomi yeneeni réew. Lu ci mën a am, Mame Fatou Ndoye ak doomu baayam Mbisaan dinañ leen fekk ci njeexantalu xibaar yi ca réew mu ñu naan Côte d'Ivoire. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxirlu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Xibaar yi, mbokk yi, dañu koy doore aku tiis Thiaroye sur Mer. Mu mel ni ñaari bakkan dem nañu barzaq. Li ko waral nag muy coow ñaari ndaw yi dañu doon xeex. Ba ñuy xeex nag, kenn ki dafa faat moroomam. Ka faate, askan wu wa fa dekk, maanaam rawatina jegeñaale ndaw yi ka mu faat, ñoom it mer daal di fayul seen bopp. Mbir mi mujjee moom it bakkanam des ci seeni yoxo. Loolu nag daal ak xeex ak fayu la boo xam ne dafa mujjee jur daal ñaari bakkan yoo xam ne jébbal dem nañu fa nga xam ne moom mooy barsàq. Loolu nag indi fitna ca diwaan ba, ba tax na nag kilifa ya ñi ngi sàkku ci ndaw yi ñu ànd ak dal. Habib Faye ak Ibrahima Kane doxantu nañu ci bërëb bi jéye ji amee.
Ci ëllëgu ñaari jéye yi ñu nemmeeku ca Thiaroye sur Mer, tey ji askan ba ñu nga ca tiis ak njàqare. Fii ci kër famille Cheikh Diop di ki ñu njëkk a faat, metit wi foo ko natt weesu na fa. Li boole ñaari xale yi bañ doon xeex nag nekk na lu ëlëm askan bi yépp ca Thiaroye sur Mer.
Li ñu jote nag, comme ñoom ñaar ñëpp Yàlla def na la ko neex ci ñoom, ah, kan mooy xam lan ñu jote? Papaam yi nga xamante ni moo ko gënoon a jige, ndax diggante tefes ak néegam bi ça fait même pas 20 mètres. Xam nga diggante boobu, bu fekkee ni mbir am na te ki nga xamante ni moo gën a jige xamul lu ñu jote, keneen du ko mën a nettali, ndax du ñu dem ñoo koy nettali.
Xamuñu luñ jotee, xamuñu luñ jotee, ndax xamuñu luñ jotee, loolu moo ñu ump ñun ñëpp.
Ci tefes gi la Baye Cheikh Samb ak Cheikh Diop, ñoom ñaar ñëpp di ay nappkat, doon xeexee ba jéye mujj caa am. Kii di Cheikh Samb fekk baax ca Lompul, paaka la génne daal di jam kii di Cheikh Diop mu ñàkk bakkanam, laata ay ndaw ca quartier bi di ko duma ba moom it mu jaare fa ñàkk bakkanam. Depuis boobu nag fitna gi di wéy ca Thiaroye sur Mer, ba tax na ñu leen di woo ngir ñu ànd ak dal.
Waa kilifay dëkk bi yëggu nañu démb waxtaan yéene ci rajo joo jàkka yépp ci biir dëkk bi, wax ni na ñëpp dellu seeni place, na ñëpp toog, jàmm rek lañu woote te jàmm rek kay am. Gendarmerie, force de défense et de sécurité yi, li ñu war a def yëpp def nañ ko. Bii ci 4 heures du matin la ñu déployé benn escadron mu ñëw fële ca Keeba pour jàmm rek bana am.
Booy ndaw yeeg yooyu bàyyiwuñu, dañuy romb di léeku saaga fii kërëb kërëb, te tamit loo xamante ne day yee fitna chaque jour dañ koy éviter quoi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, nan ñaan Yàlla lii bañ a tefee am. Bon, ñu jot suñu koor suukar, ñaan Yàlla yaayam ak papam Yàlla may la xolu muñ.
Ngir xaarandi nag autopsie bi ñu war a amal ci ñaari néew yi ngir mën leen jébbal seen borom, naqar ak tiis, rawatina tiitaange itam, mooy sentiment yi ñu gën a nemmeeku fii ci Thiaroye sur Mer.
Tiis woowee itam moo amoon foofu ca diwaanu Sogas wala sax Seras. Abdou Diaw, xam ngeen ne moom it jébbal nañ ko boromam ca Baqiya, waaye police itam ñëw na daal def loolu tubaab naa la constitution des faits, maanaam dañoo ànd ak ki def ñaawteef bi mu wan leen ana mbir mi nan la demee. Loolu nag taxoon na ñu daal di dakkal liggéey ba, waaye tàmbaliwaat nañ ko boole kook nee ñu jëli dogal yu yees bokk ci lu ñu naan casier judiciaire, maanaam ñenn ñi sax ñu dem ba leen di laaj kayit buy firnde ne mësuñoo jëflante ak yoon. Abi Fay ci ay leeral.
Ay fan yañ ci teg gannaaw ba nga xamante ni def na jëf ju ñaaw ji ca Sogas, jamono ji dañoo dikkaat ngir def reconstitution des faits. Abdou Mbaye ànd ak waa police dikkaat ci biir chambre des bovins bi nga xamante ni fii la rendee ñooñam tripier bii di Abdou Diaw. Donte sax personnel bu Sogas ñoom jëloon nañ lépp li nga xam ne seeni matuwaay la ngir ouvrier yi mën a liggéey ca anam bu mucc ayib.
Mais matuwaay yi moom mën na sëkk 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 sëkk, ndax fii ku wax ma sax xeex, mais ku fi xuloo rek dañ lay fayloo 30 000 francs ba pare sanctionné la, di nga toog un mois xam doo dugg. Mais nag malheureusement ba noo dogal bi dafa bett ñëpp.
Lii du suñu coobare, neexuñu, te bu ñu sañoon du am, ndax ñun lu ñuy représenté ci réew mi dafa bari, ndax jël ay millions dem jënd ay nag ci àll bi pour livrer ko état bi, jox ñu ay vétérinaire état ñuy saytu yàpp bi pour ñu jaay ko askan wi. Loolu kon kër gi jàmm rek la war a am.
Sogas nekkoon ex Seras bañ ko sancee di atum 1957 ba joon yàllaay tey, mosuñu woon gis doomu aadama bu ñu faagaagali nii. Lii doon loo xamante nit ëlëmut na lool xeluk nit ñi, jaaxal lool ñii di jaaykatu xar yi di joxoñ baaraamu tuuma coxeur yi.
Ñooñu suñu coxeur yi nekk fii la. Coxeur boo xam ne ñëw waxaale am ci 30 000, mu yàq jur jàmbur, mu ne dañ ko pikiir. Waa ji ñëw ba ci man, mu ne aha, kii bu taxawee te suñu place mu rey ñu wala ñu rey ko.
Non, fii daral la. Daral la Seras bokkul, wante benn la rek presque quoi. Boo waxee daral ji nga nee Seras, boo nee Seras ji nga nee daral. Waaw, wante coow li fële la amee quoi.
Donte sax fii am na ab poste de police bu fi nekk, ñoom ñu yokk kaaraange gi mooy seen mbébét.
Ñu am fi sécurité suñu bopp, duñu am fi sécurité police, mais police yi dañ nekk benn rek wala ñaar ci biir daral bi. Benn poste mu ngi fii, mais benn police rek la nekk fii. Loo am na lu xew rek ñu téléphoné ko mu ñëw. Xam nga nguur du tuuti, bu ñu ñëwee rek nit yi day nangu ndigalam.
Ngir li ni mel bañ fi amati ca daar, ab réunion administration bi oote ko ngir ñu mën a jël ay ndogal yoo xamante nit kaaraange gi ci ñi fiy liggéey daa mat sëkk.
Et ku ci nekk également ñu laaj la sa casier judiciaire. Beneen bi également, lépp nag lu ñu koy def, dañ koy def ak inspection vétérinaire, parce que ñoom ñooy techniciens yi, ñoom ñooy toppatoo mbiru kaaraange lekk gi, ñoom ñooy toppatoo également loolu yëpp. Te xam naa ne sécurité ci biir abattoir dina leen neex. Mettre en place un comité de veille, comité de veille bi boo xam ne bi lee direction bi dañ ciy bokk.
Léegi nag képp ku yor gànnaay faaw rek ñu saytuwaat ko ci biir abattoir yi.
Ñëpp ñoo xam ne de seen liggéey laaj na ñu yore gànnaay bi, ñooñu rek la ñuy permettre ñu yore gànnaay bi, muy ci zone de production bi fi nga xam ne fa li ñuy defaree jur gi. Keneen koo xam ne ki lee waroo ko yor, kooku tamit dinañ wax ak yow.
Altine gi ñuy jib beneen réunion dinañ ko amalaat ngir wax ci nan lañuy jëfee ci daar daar ndogal yu ñu jël ci réunion gi.
Habib Faye, ñu jaajëfal la itam. Wax itam beneen tiis muy kenn ci ñi amoon ay gaañu gaañu ci accident suba bi ci Nebbe, dafa mujj wuy ji boromam. Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di ko jaale ay jegeñaaleem, di fàttali rek ne accident bi bokkut ak bi am ci fan yi nu génn ñebe. Tey ñaari woto itam ñoo fa defaat accident ci suba gi la, muy Nebe, dëkk boobu ñu naan Nebe ba tey ci yoonu Poroxaan wi. Ñaari dawalkat yi nag ñoo amoon ay gaañu gaañu ñoom ñaar ñëpp, ba ñu yóbbu leen ci hôpital régional bu Njaareem, waaye kenn ka moom dafa mujjee noppalu. Ñu koy ñaanalaat borom bi xaare ko aljana firdawsi, moom ak képp ku mu fekk barzak ak ko fekk, waaye itam ki gaañu amee gaañu gaañu, borom bi may ko ak tan. Ñu wax itam ci leneen, mbokk yi, muy ibbi enquête parlementaire bi nga xam ne fan yëpp ñu ngi koy wax, jëmale ko nag ñeen ci ñenn ci ay attekat yu Conseil constitutionnel. Ñu ne nag mën naa indi loolu ñu naan crise, maanaam daal ab fantasiro. Loolu nag gis-gisu ki fi nekkoon député li Théodore Chérif Monteil ak itam layokat bi di Abdoulaye Tine. La ñu jàpp sax ne ñu Assemblée nationale daal mënta fexe wala boog mënta wañ loxo ab àttekat ngir mu ñëw wuy si leen. Leneen itam loo xam ne waxees nañ Ko ne bu ñu ko dugalee mën na am ay njeexintal ci jongante palub njiitu réew bi. Alxasan Ba ci ay leeral.
Député ba woon nee na li ni mel jaaxal na ko. Cible groupe parlementaire Liberté ak Démocratie mu ngi artu ci li nga xamante ni mën na ko jur démarche bi, ndax nekkuñ di ji lii nga xamante ni mën nañu jural crise ci wàllum processus électoral bi, waaye itam crise institutionnelle. Moom Théodore Chérif Monteil nee na lu mën a nekk la.
Bu fekkee ne juge constitutionnel yi nga xam ne ñoom ñooy arbitre élection yi dañu sentir que seen honorabilité dañ ko touché ba ñu démettre, donc du ñu amati arbitre, te boo amatul arbitre, processus bi day arrêté. Te il faut que ñu xam ne que waruñu arrêté processus bi, parce que suñu constitution moo ne que mandat président de la République 5 at la. Fi mu nekk nii, ñu ngi ci fin yu mandat président de la République di organiser ay élection. Alakuli al dañ ko war a yeggal ba ca njeexital ga, parce que buñ ko arrêté ci biir, ça veut dire que on va prolonger le mandat, ça veut dire que dañuy jalgati suñu constitution.
Donte sax jàpp na ni wàllum sàkku ñu ubbi enquête parlementaire lu yoon santaane la, maître Abdoulaye Tine jàpp ne li ñu teg ci ndodd magistrat yi lu garaaw la.
Léegi laaj buy samp nag moom mooy bu dee dafa am ay juge yi nga xam ne commission bi woo na leen, ñu nangu dem wuyu ji, est-ce que déjà bu nu demee wuyu ji, lan la nu mën a wax ak lan la nu mënut wax?
Laaj wi nga xamante ni mën nañ ko samp, ndax nekkuñ ci affaire bi nga xamante ni wàllum politique moo ko lal, waaye du bëgg leeral yëf yi, ndax xam nañ ne àttekat yu nekk ci Conseil constitutionnel dañ leen aar ni ko article 93 de la Constitution waxee. Wante itam xam nañ ne ay demande ubbi enquête parlementaire yu bëri def nañ ko, waaye ba léegi benn antuwu ci, te bii moom dafa gaaw.
Donc waxuñ ci benn instant que Assemblée nationale am na pouvoir def dara contre le pouvoir judiciaire, parce que le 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 l'article 93 de la Constitution dafay protéger le juge constitutionnel. Daf naan kenn mënu ko poursuivre, kenn mënu ko jàpp, kenn mënu ko enquête, sauf bu fekkee ne conseil bi ci boppam daf ko d'accord. Donc bu ñu demee au juge constitutionnel ne ko kaay tontu ci commission d'enquête bi, te juge constitutionnel bi d'accordul, bu ñëwul, kenn du ci mun dara. Et donc il faut que ñu def attention ci fi ñu jëm nii, parce que mun na jural Sénégal loo xam ne duñ ko mun a contrôler.
Procédure bi nag mën na jur conflit diggante ñaari pouvoir yi. Su boobaa président Macky Sall moom mooy arbitré, te li ni mel nañu jàpp ne mën nañu jural yeneen conséquences.
Ñu des ba tey ca Assemblée nationale ak réunion, maanaam ndaje boo xam ne dafay soxal conférence des présidents. Ñu ne itam jeexal nañ ko sax. Commission des lois ba itam wooluwaat nañ ko altine 29 ci weeru janvier bu 9 waxtu ci suba jotee ba noppi. Itam plénière ba moom ñu fas yéene ko tàmbali njeexintalu weer bi di 31. Ñu wax itam ci jongante palub njiitu réew ak ñi amee laagoog nañ ca war a bokke. Ñu ne itam jafe-jafe gàllankoor yi bari na, bokk na ca jote ca bureau ya ni sànnee seen xob, waaye itam jël jumtukaay yoo xam ne dina tax ñoom it ñu tànn ka leen doy ngir mu nekk seen candidat. Ay jafe-jafe yooyu waxees na ko yépp ci am ndaje ci teewaayu Babacar Diouf la ak Ndongo Ndiaye.
Bu dul boddeeku tamit niroo na ko lool. Way laago yi ci diwaanu Njaareem waññ nañu ay jafe-jafe yoo xam ne ni day tax ñoom seen bokk ci élection yi day jafe lool.
Dañuy ñëw rek ci li nga xamante ni personnes handicapées yi dañ koy dund ci wàllum élection. Donc bi ci njëkk dafa nekk problème boo xamante ni problème physique la, maanaam ci seen jëmm la. Am ci beneen boo xamante ni jafe-jafe xibaar la, wàllum information. Am ci beneen boo xamante ni problème la bu xamante ni ci lieu de vote bi nga xamante ni fa la ñu war a voter wala centre bi foofu lay nekk.
Mënuñoo jot ci programme ak profession de foi yi nga xam ne moom la candidat yi def. Lieu de vote yi moom da leen di jafe ñuy dugg ci.
Donc kooku day am ay jafe-jafe pour parcourir distance boobu noonu, dox ko jóge dëkk ak dëkk dem vote ji. Donc parfois bu fekkee handicapé visuel encore, faaw mu am koo xam ne moo koy accompagner, mu mën a dox ay kilomètres pour mën a dem ci lieu de vote bi.
Loolu yi tax Khadim Dieng ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ak waylaago ci diwaan bi bëgg rek bokk ci ñiy dogal ci réew mi, wone ay solution yoo xam ne ni seen problème yi mën na cee jaar saafarawu.
Fexe ba ñu mettre ko en place moyens yoo xamante ni tey bu demee ba jël carte yi, dana xam ne carte bi Carte diw la, lii carte diw la, lii carte diw la. Loolu nag lu koy maye mooy ñuy utiliser li ñuy wax méthode braille. Bi fexe ba dans les zones reculées mu mettre à la disposition des personnes handicapées ay moyens yoo xamante ni mooy mën a assurer seen déplacement.
Ñoom ñi nag doon bokk ci ndaje mi nga xam ne programme ñetti élection ñu ngi ko doon amal ci diwaanu Njaareem ci gouvernance bi, mu di ndaje moo xam ne ni dañ ci waajal élection yi ñu jëm, ñu bëgg ci mu leer.
Ñu wax itam ci wàllu diine, muy 44eelu ziara annuel bu famille omarienne. Ñu ne nag taalibe yi bawoon nañ fu ne ak soppe yi ngir amal seeni ziar, waaye itam ñaan jàmm mu wàcc ci réew mi. Dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing ak Papa Sangone Mbaye.
Taalibe yi jóge fu ne daal di ñëw, ñu ci bëri nag lu weex lañu sol ngir daje ci 44eel bi nga xam ne ci la ñuy màggal ziyaara famille omarienne. Ñoom ñooñu nag di fàttaliku nit ku mag ki nga xam ne moo taxawal ak këru diine gu mag gi fi ci réew mi.
Waaw, ziar bi ren macha Allah, gis nañu mobilisation bi nga xam ne ci ginnaaw Thierno Madani Tall ak Thierno Macky Tall ak mbokk kii bi yëpp fa tabaarakallah, mbégte rek lañ ci am. Waaw, kontaan nañ ci lool lool lool, macha Allah, mi ngi dem ci kanam rek.
Borom bis bi bu ko wootee war na woote te nit yi war nañu wuyu, parce que borom bis bi ñaanal na Sénégal 1960 moo jël indépendant réew mi, ñaanal réew mi, réew mi am jàmm.
Bëri nañ ko fekke waat déwén ci ren, xaw ma déwén waat def ci xéewal, dolli ci barke ci darajay bu tedd gi nga xam ne moo ñu fi tax a jóg.
Ziar bi macha Allah, macha Allah, yàlla nu fekkee déwén déwén yu bare ak mboolem jullit, may nu yeggal taxawaay bi, mu ñal mag yi, xale yi dem kanam.
Ci wàllu organisation bu jaar yoon ñu amal ko, tax ba ñii di pèlerin yi daal di ñëw mun a fekk julli àjjuma bi niki tey, mu nekk jamono joo xam ne dañ ciy julli ak a ñaan.
Barakallah, ñu ngi ci chantier, ñu ngi ci defaraat juma Cheikh Omar Foutiyou Tall bi. Vraiment rafetlu nañ ko. Daaw boo ñëwoon daaw nga gis archive bi fu mu toll, ren nga gisaat encore mu ngi demaat ci beneen dimension. Macha Allah, ñu ci kontaan bu baax di gël aussi waa TFM.
Jumaa ji defaraat ko, defaraat ko ba mu nuur ak Makka. Ah waay, jërëjëf. Yàlla yokk yokk ñëpp, di daqal ñu musiba.
Élection présidentielle yu 25 février yi tamit ñëw ci ñaan yi nga xam ne moom la ñuy def, la ñu bëgg daal mooy élection yu am ci jàmm.
Dañu ñaan rek, xam nga Sénégal benn gaal la, jàmm rek lañ ñaan ci Sénégal. Jàmm mooy moo tax ñu julli ci jàkk, bu jàmm amul kenn du julli.
Waaw, ci ajuma bu sell bi, ajuma mubarak, ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi, ñaan jàmm ci dëkk bi, yal na ci Yàlla tuural ndox mu sedd, élection yi ñëw ak jàmm, passé ci jàmm, ñu nekk ci jàmm ak salaam.
Ñaan borom bi subhaanahu wa taala rek, ku gën ci réew mi gën si ñun, yàlla ñu Yàlla may mu jiitu réew mi, Yàlla may ñu mu nekk élection bu jàmm ak bu dal, incha Allah, benn problème bañ am, benn coow bañ am, incha Allah.
Bërëb ba fees dell ak nit di grande mosquée ba, naam sax dañ koy tabax, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk taalibe yi ñoom jóge nañu fu ne ngir kenn du leen nettali 44eelu édition annuelle bu ziyaara famille omarienne.
Aywa, ñu jaajëfalaat bu baax ba fara ñing, waaye itam di ñaan borom bi lépp lu ñu fa ñaan ca ziar boobee mu nangul ñu ko. Ñu wax itam ci wàllum caada ak fédération bi lëkkale soxna yu Sénégal bi. Ñoom nag amal nañu daal guddi goo xam ne dañ ko jagleel wàllu caada foofee ca Banjul. La ñu bëgg rek daal nee ñu mooy caada ñu jëmmal ko diggante ñaari réew yi lee. Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy moom lañ ci àndal ci ay leeral.
Sukkandiku ci culture wala cosaan ak aada ngir gën a jëmal diggante yi. Soxna yi bootu ci Fédération des femmes de la Sénégambie, saa su nekk ci loole la ñuy dox. Ñu ne nag bu weesoo li nga xamante ne ñu ngi koy bay seen waar ci lépp luy jëmale kanam ñaari réew yi ci wàllu koom, yenn saay ñu taxaw nag sukkandiku ci culture ngir lépp loo xamante ne mooy diggante bi gën a rafet.
Xew-xew bi ñu ngi célébrer diggante Sénégal ak Gambia, suñ culture, promote suñ cosaan, promote suñ culture ci diggante ñaari réew. Suñ fédération bi loolu la ci loolu la jublu: promote culture, promote trade, promote diggante Sénégal ak Gambia, ñu dekkaliwaat suñ cosaan, dekkaliwaat suñ culture, boole xel yi ak xalaat ci njaayante njëndante.
Cosaan ak aada bokk ci li nga xamante ne dina gën a rafetal diggante, moo waral nag ñu amal soirée culturelle bi.
Bàyyi ko nag Sénégal fekk fi ñi nga xamante ne ñoo fekk baax fii ci Gambie.
Diggante Sénégal ak Gambie na nekk diggante bu rafet, diggante bu baax, diggante bu gën a dem ci kanam. Waaw, relation bi baax na, rafet na, waaye dafa war a gën a dem ci kanam te culture da koy propulser à des niveaux yoo xam ne mosuñ ko xalaat. Di ñaan vraiment bii li tax mu yebal fi njaboot gi, yàlla nañ ci am ndam boo xam ne kawe na suñu jor.
Leen lii lañ jublu ci dundal culture bi.
Sénégal Gambie moom benn réew la, dafa nekk ay affaire frontière loo xamante ni tubaab bi moo ko fi def daal di ñuy xaajale, waaye ci suñu gis-gis, suñu doxalin, xaajaloo amu ci benn yoon. Taxawaay yi benn la, pas-pas yi benn la.
Li ni mel moo waral nag ñu boole ci waa Compagnie nationale Daniel Sorano, ñoom ñi nga xamante ne ñoo développé concept bi ñuy wax Sorano et sa diaspora. Ñu ne rek mën nañ sukkandiku ci loole tamit ngir béy seen waar ci li nga xamante ne ñaari réew yi moom la ñu sumb.
Waaw, c'est ça. Donc Sorano et sa diaspora mu ngi fi Gambie tey parce que ni ngeen ko xamee, concept bu ñu développé la depuis un certain moment, ñu def ay dëkk yu bëri. Donc tey ñu ñëwoon Gambie nag pour présenter Sorano et sa diaspora fii. Ngeen gis mobilisation bu am solo bi nga xam ne gis ngeen ko fii. Ñu def benn spectacle boo xam ne ñëpp gis nañ seen bopp parce que suñ ñaar dëkk yi benn la. Sénégal ak Gambie ñoo bokk culture, ñoo bokk cosaan, ñoo bokk histoire. Moo tax tey ñu lëkkaloog Fédération des femmes de la Sénégambie pour présenter ce grand spectacle là.
Ñu ne nag soxna yi ñu yeyoo jaajëfal lañ, ndax at bu nekk dinañ amal xew-xew yu mel nii, lépp loo xamante ne kilifa yi ñu ngi ciy bay seen waar ngir jàmm ak salaam dox ci ñaari réew yi, ñoom tamit ñu indi si taxawaay bu mucc ayib.
Aywa, mu doon am foofee ca Sorano. Ñu jaajëfalaat bu baax Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy. Ñu wax itam ci leneen muy AIPS Award, muy ndaje moo xam ne dañ ko amaloon ngir sargal taskatu xibaar yi, waaye itam doomi dendob Afrique bi nga xam ne dañoo ràññeeku lool ci wàllum tàggat yaram. Loolu nag ñu ne guleet ñu koy am. Foofee lañ ko doon amale ca Côte d'Ivoire ci teewaay ki ko jiite di doomu Sénégal di Abdoulaye Thiam. Mame Fatou ak Mbissane Ndoye lañ ciy àndal.
AIPS Afrique wala Association internationale bu presse sportive section Afrique am daje bu am solo ci alxames bi ñu génn fële ca Abidjan, boole journaliste yi nga xam ne ñoo nekk ci continent bi. AIPS nag organiser événement bi gannaaw Coupe d'Afrique bi am na benn break bu ndaw ngir récompenser ñenn ci talent yi nga xam ne ñoo yëngatu ci journalisme sportif africain.
Essayer de faire en sorte de récompenser l'excellence, ce qui se fait dans notre continent.
Dañuy jéem a sargal ci biir Afrique journaliste yi ñu ràññee ci seen liggéey, ndax bëri na ay nattangoo yuy liggéey liggéey bu mucc ayib. Am nañu ab partenaire bu ñu duppee AGN. Lañ ci jublu mooy rekk am prix bu ñuy ràññee journalisme africain. Tàmm nañu di sargal ñeneen ñi te di fàtte sunu bopp. Fas yéene nañ saa yu Coupe d'Afrique amatee ñuy organiser bi lay xew-xew.
Là, et on va donner un trophée.
Ci ñi ñu sargal nag ci AIPS Awards yi bokk na ci Camerounais bii di Yannick Armel Kenn ci presse web. Burkinabé bii di Abdoul Rasman Kabore moom moo jël prix meilleur reportage ci wàllu télé. Suñu naataango bi nag di Seykou Seydi di liggéey E-Media moom la ñu jox meilleur prix reportage rajo ci benn sujet boo xamante ni day wax ci recyclage u football ci Sénégal.
Tey ay kilifa yu mel ni le docteur Mamadou Koumé reconnaître sa liggéey, je pense que loolu mbégte la et puis dalay motiver après pour nga gën a liggéey déwén nga ñëwaat ci yeneen ak yeneen. Lii nag liggéey bi mu ngi jëmoon ci environnement, mooy recyclage. Recyclage mooy ay bouteilles, ay sachets ak ay maillots yi nga xam te ne club yi dañ koy utiliser, nan la ñuy def ba recycler ko, parce que dañuy toll ci jamono joo xam te ne environnement lu am solo la ci milieu football, sport en particulier, parce que club yi nekk Sénégal am nañu partenaires yi leen di jox ay ndox, mais bouteilles yi da ngay gis ñu sànni ko, ñu sànni sachet yi, mais doo xam fan la jëm.
Cérémonie bi nag nga xam ne ñu bëri teew nañ ci, bokk na ci ay autorités ci CAF ak ñi nga xam ne ñoo représenté aussi état du Sénégal. Ñu rendre ci hommage ñenn ci kàngam yi nekk ci journalisme sportif, ku ci mel ni doyen Mamadou Koumé. AIPS Award nag guleet ñu koy amal, loolu nag ci initiative wu président bu yees bu AIPS Afrique di Abdoulaye Thiam, nga xam ne yéene mooy wane ci événement bi vitalité bi nga xam ne profession bi am na ko ci continent bi.
Mame Fatou ak Mbissane ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal leen yéen tamit ci ànd bi ngeen ànd ak programme yu télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi fii ak ay simili yu néew. Sara Cissé dina fi teew ci xibaar yi ci français. Di leen ñaanal week-endum jàmm, bon appétit.